Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Barab bi ñu nekk nag moo di Touba Kawsara, ci ginnaaw marché Ngiraneen, muy quartier sëñ Amdi Yacine Fall, nga xam ne sëñ Saliou Mbacke moo ko joxoon. Barab bi moo nekk nii.
Ñu gis ne ndox mi bëri na fi, waaye ndox mi doon ndoxum taw bi kese moo fi indi. Am na feneen foo xam ne fa la ndox bi jógee ba yegg fii. Mbiri naka la demee?
Waaw, mbir mi ni mu demee dëgg-dëgg mooy ndox mi, boo xoolee daaw ak ren la commencé lii muy def, ndax daaw def na lii, joytu nañ ko fi ñu ko war a joytoo, waaye dafa mel ni saafara wut. Ren tamit dafa gën a yokk, ndax canal bi boo xoolee ca boori ñaari pono ci ginnaaw marché Ngiraneen bi, canal boobu ñu def foofu, ndox mooma ci boppam moom mooy balle foofa di ñëw fii ci Touba Kawsara ci ginnaaw marché Ngiraneen bi. Loolu nag joytu nañ ko ci kilifa yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom la gouvernement bi dénk liggéey bi ngir ñu saytu ndoxum Touba mi ak lépp lu aju ci Touba. Wax nañ ci wax, loolu munta saafarawu. Looloo waral nag ñu génnaat nii ngir di ci wax gouvernement bi, muy président Bassirou Diomaye Faye ak ku mel ne premier ministre am Ousmane Sonko. Ñoo ngi leen ci woo, di leen ci soññ bu baax a baax, ndax it ñoom daaw bi nga xamee ne ndox mi commencé na ñëw, dafa mel ne dañoo waxoon ne nawetu daaw ba du seenum nawet. Kon loola ñu muñal leen ko, jéggal leen ko. Nawetu ren bii nag, yaakaar naa kenn mënut a wax du seenum nawet. Te liñ fi def ci assainissement bi jëm ci wàllu Touba, xañ na mën naa am bari na, mën naa am bariwul, waaye lu ci mën a xew rek, ñoom daaw bi ñu toogee ak ren jii, dafa mel ne ndox mi daa gën a bari lool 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 ci dëkk bi, rawatina suñ quartier bi. Mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci côté bii, ñoom ñëpp génn nañ seen i kër, ñëpp a génn seen i kër. Ba ci may wax ak yow nii, kilifa yi yëpp daanaka seen kër génn nañ ko. Mbooloo mi ñu ngi noonu yu doog a dem, kenn ku nekk yanu nga say bagage ngir dem wuti foo dëkkee. Dëkk bii nag biñ koy dëkk, dëkk Serigne Touba la, di dëkkub yërmande, di dëkkub xewal. Looloo tax kenn ku ci nekk bàyyi fa nga nekk ñëw fii ci dëkkub Serigne Touba bi. Loolu nag ñu ngi ciy soññi président ak premier ministre am ak ki nga xam ne moom la dénk mu yor wàllu assainissement bi jëm ci wàllu Touba. Ñoo ngi ko ciy soññi bu baax a baax a baax, suñ quartier bii mu def ko yitte, muy Touba Kawsara. Di ci fàttali nag ndaw yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi, ñoom it di leen ci fàttali bu baax a baax ñu gestu suñu quartier bii Touba Kawsara. Nit ñi néew nañ doole lool, ñu baree bari génn nañ, amuñu fu ñu dëkkee, tey sonn nañ lool nag tamit nag. Loolu tamit ñoo ngi koy fàttali ndaw yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi. Xëy na lii bu ko sëñ bi yëgoon moom mooy jug ñëw saafaraal ko boppam, waaye nag ginnaaw sëñ bi mënut a génn te lu baree bari dafa am ay ndawam yu mu ko teg ci loxoom. Ndaw yooyu ñoo ngi leen koy soññ, di leen ko fàttali bu baax a baax, xam ne fii moom nit ñi fi nekk sonn nañ lool, ñëpp génn nañ seen i kër, kenn ku nekk amatoo foo dëkkee. Loolu nag ñoo ngi koy fàttali ndaw yi sëriñ bi dénk dëkk bi, di ko fàttali tamit premier ministre ak président, ñoom ñi nga xam ne ñoom la suñu borom teg seen loxo ci réew mi. Loolu tamit ñoo ngi leen koy fàttali te di leen ko soññ bu baax a baax. Ki mu dénk nag wàllu assainissement bi, ñoo ngi koy soññiwaat bu baax a baax a baax, mu def ko yitte, mu def ko yitte. Suñ demee ba nga xam ne moom it liñ ko président dénk xaj na mënu koo def, ñoo ngi ñaan président mu xool keneen koo xam ne moom la fay wuutal ngir mu wuutu ko si li sëriñ bi Touba bëgg ci dëkk bi, ngir ñu mën ko koo defal. Waaye day mel li sëriñ bëgg ci dëkk bi daal des na bu baax a baax a baax, rawatina ci assainissement Touba bi, rawatina ci suñu quartier bii ñu nekk nag. Boo xoolee fii fépp am ndox la, kër ñëpp a génn, te ñi fi génn ñëpp ay néew doole lañ. Loolu waraloon nag ñu di ko joytu ak di ko jàllale fi nga xam ne jàpp nañ ne bu fa jàllee dana saafarawu. Daaw bi ñu leen ko waxee, waxoon nañ danañ ko defar ba indi woon fi ay raakool. Raakool yi ci noor bi biñ ko indee daal, bañ ko fi tëralee booba lañ ca pare woon. Boobaak léegi raakool yi sax yaakaar naa ndox mi yóbbaale na ko. Loolu foofu lañ ca tolloon, te loolu dara sottewu ca.
Ren nag bi mu xewee léegi, ñoom yëgaat nañ ko, jéemuñ leen a woo wala ñu ñëw wala ñoo nekk wala ñeneen.
Waaw, ren nag bi nga xamee ne yëf yi am na tamit, ñoom ñëpp yëg nañ ko, waaye gisuñu seen benn ndaw, gisuñu seen benn ndaw, te gisuñu kenn ko fi woote téléphone. Xam ne fii njabootu Serigne Touba ñoo fi nekk, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo fi nekk, te soxla nañ ku leen jàppale bu baax a baax a baax a baax, rawatina mbokki taalibe yi. Màggal gi daanaka ñu baree bari dañoo génn seen i kër dem ci sancaan yi gën a sori dem màggale fa. Te loolu jàpp naa ne ndaw yi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, buñ ci taxawoon dañ ci war a taxawee, lii mën naa bañ a demee noonu. Waaw, ñi fi génn bari nañ, bari nañ lool. Am na ñoo xam ña nga àbbi boori sanc Daaru Salaam yi, am na ñoo xam ña nga dem boori Ndindi, am na ñoo xam ña nga dem ci yeneen gox yu baree baree bari ngir bëgg fu ñu mën a suturlawu ñoog seenu njaboot. Ndax am ndox kat neexutu dëkk, am ndox neexutu dëkk.
Ginnaaw bu dogal bi Yàlla ba wéyee nag, nit ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, dañ leen a dénk réew mi ngir ñu saafaraal ñu jafe-jafe askan wi. Te day mel ne askan wi ñi ngi jàmbat lu baree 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 bare, rawatina ci wàllu ndox mi, ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk réew mi ngir ñu war leen cee taxaw, waaye dafa des bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag ñoo ngi leen ci soññiwaat bu baax nag, ñoo ngi leen ci soññiwaat bu baax suñu quartier bii ñu def ko yitte ak ci mboolem Touba fépp fu ñu fi war a def yitte ñu def. Bassin boobu ndox moom nga raakool yooyu nga xam ne moom la ndox mi dajale ci dëkk bi, mu war a jàll ca bassin ba ca Darou Rahman, maanaam foofa ci boppam la tuyau ba dagge. Tuyau boobu dagg nag moom mooy ñëw fii ci suñ quartier bi. Daaw waxoon nañ leen ko, saafara wuñ ko. Ren ñu waxaat ko tamit, nanguwuñ koo saafara. Loolu nag dañoo xamul lan moo ko waral. Waaw, loolu tamit dañoo xamul lan moo ko waral. Ndox mi daal moom fële muy jóge moom fa lañ ko war a arrêté, ndax am na ci loo xam ne ni suñu borom bu tawee ndox mi ñëw, loolu ñun ñëpp xam nañ dogalu Yàlla la. Waaye nag am na ci loo xam ne nii nag raakool yi nga xam ne daa war a continuer verser ca Daaru Rahman, ca kaw ca bassin ba, raakool booba dagg di ñëw ci suñu quartier bi di ko ba taalibe Serigne Touba yëpp génn quartier bi, loolu jàpp naa lu mën a ñàkk la. Te it loolu lu ñu war a saafara la nag. Kenn amatul foo jaar. Gisoo sànq ni gis nga bi ñuy ñëw fii nii oto mënu fee jaar. Ñun ñu ci baree bari seen oto yi ñu jotoon yor as néew panne na. Njaboot gi nga xam ne seen magasin yi fi ñu war a toggee yooyu yëpp daanaka amatuñ fu ñu toggee. Loolu nag état da cee war a taxaw, rawatina ki nga xam ne moom la dénk ci wàllu assainissement dëkk bi, mu taxaw ci kéemtalaay kàttanam. Waaw, mu taxaw ci seen kem. Loolu tamit gis nañ ne loolu bu mënee am moo ñu gënal, ndax sëriñ bi nga xam ne moo toog ba mu yàgg moo xalaat tëral ab kuréelam am tur wu mu ko wutal ngir ñu taxaw askan wi ci dëkk bi. Xëñ na ba nawet bi jàllee am na ay kàddu yuñ ca doon dégg yoo xam ne mu mel ne kuréel googa ak taxawam ak ñàkk a taxawam day mel ne amuñu ci lu ñu leer naññ. Waaye lu ci mën a xew daal bëgg nañ ko ñu ci dimbali. Moo xam junnatu la Touba ca kanam, moo xam ndaw yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg ci dëkk bi muy mairie bi, ak mboolem ñi nga xam ne dañ leen a dénk réew mi muy président ak premier ministre am ak kim dénk ndox mi, surtout nag kim dénk ndox mi, Cheikh Tidiane moom dafa war a ñëw taxaw ci Touba, rawatina ak suñ quartier bi. Fii nii mosuñu ko fee gis. Ministre bi mosuñu ko fee gis. Waaye nag buñ sañoon lii sëriñ bi bëgg ak taalibe yi sëñ Touba yi liñ bëgg ci quartier bi, ñoom ñu def ci seen kéemtalaay kàttan, ndax it sëñ Touba ak taalibe yi dañ leen a jàppale, taxawu leen ba bañ agsi fii ñu agsi. Kon nag taalibe yi bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe war nañ leen a gàttandu, taxawu leen ba seen bët bu xonqee mën a leer naññ wala mën a weex tàll ci ndimbalul Yàlla. Gis nañ ko ci télé yi, waaye fii daal lu mën a xew moom ministre bi gisuñu ko fi, muy moo xam président la wala premier ministre am ak mboolem député yi nga xam dañ leen a far ci département bi tamit gisuñu fi kenn. Gisuñu fi kenn koo xam ne ni jàpp nañ ne taalibe yi sëñ Touba yi nekk ci biir ndox mi dañu war leen a dimbali, war nañ leen a taxaw te dañ leen fee teg ngir ñu taxaw askan wi. Gisuñu fi kenn. Loolu nag ñoo ngi sàkku ci ñoom, ñoom ñëpp buñ dégloo suñu kàddu ñu ñëw taxawuñu, taxawu mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk taalibe yi sëñ Touba te génn te amuñu fuñ dem, ñu taxaw leen seen kéemtalaay kàttan. Loolu moom ñu ngi koy sàkku ci président ak premier ministre am ak kim dénk wàllu ndox mi, ki nga xam ne moom la président teg ci dëkk bi tamit, ñu muy député yi ak ñoom ñoo ñëpp ñoo ngi ciy sàkku ci ñoom ñu ñëw fii jot li président li nga xam ne moo xew ci dëkk bi ngir ñu taxaw ci seen kéemtalaay kàttan.
Mu mel ni àllarba la tawoon, ndox mi ba tey daa mel ni day gën di yokk, wàññeeku.
Waaw, ndox mi day gën a yokk moom, wàññeekuwut. Te nii ñu gis asamaan si ak nii mu mel nii, day mel ne bàyyeegut. Day mel ne bàyyeegut, ndax canalisation bii ndox mi ñuy jox ci suñ quartier bii bari na bari waay goo xam ne nii yaakaar naa bu 100 génnoon lii muy def bu ko bàyyiwut 200 dana génnaat, 200 nit danañ génnaat. Léegi nag loolu président da cee war a jóg kéemtalaay kàttanam, xam ne Touba dëkkub Serigne Touba la, murid yi fi nekk tamit murid Serigne Touba lañ, te Serigne Touba moo leen fi indi. Moom it fal gii ñu ko fal tamit ngir bëgg mu jàppale taalibe Serigne Touba yi moo tax ñu fal ko. Kon nag moom it ñu ngi koy sàkk bu baax a baax bu dégloo suñu kàddu lii di yittey taalibe yi Serigne Touba yii ba murid yu baree bari génn ci kër yi te amuñu fenn fu ñu dem, bëgg nañ ñoom ñu ñëw taxaw seen kéemtalaay kàttan, te lii nag bañ fay amati, te lii nag bañ fay amati. Daaw amoon na ñu wax ak ñoom saafara wuñ ko, ren mu amaat ñoo ngi nii di waxaat ak ñoom. Buñ sañoon tamit danañ ci taxaw seen kéemtalaay kàttan ba lii bañ fee amati. Waaw, waxoon naa ko bi ñu fi dajee, damaa wax ne ndoxum Touba mi man xalaat bi ma ci am mooy ñu fexe bassin yi mboolem ñeenti xibla yëpp bassin yi ñu wut fa ay tooli maraîchage yoo xam ne dañ koy def tooli Cheikhul Khadim, ngir benn tooli Cheikhul Khadim yooyu ñu koy def mboolem lu fa jógee dana jëm ci liggéeyu sëñ Touba bi. Ndax bassin yii ñuy defar nii Bu tojul tey tamit, bu subaa day tojaat, ndax ndox mii di dugg ci Touba, bassin yi attanu ko. Te buñ fi defee ay tool yi maraîchage yoo xam ñu xam ne sowu bi am na wàllu fruit, wàllu lujum yoo xam ne dana fa mën a ñor. Bu dee wàllu gi, wàllu salade dana fa mën a ñor, wàllu gee, wàllu gee, wàllu gi. Ñu xool ñu seen xam-xam màcc ci wàllu suuf, ñu seen xam-xam ci màcc ci wàllu maraîchage, ñu ñëw ñu xool. Su ko defee bassin yooyu ñuy def, tool yooyu nga xam ne ñooy tool yi Sëñ Tuubaa yooyu, su ko defee ndox mii nga xam ne mooy ndoxum nawet bii, heure bu jugee foofa la jëm ca bassin ba. Bassin boobu tamit ndox ma fa nekk moom la ñuy roosee tool ya. Su ko defee su boobaa bassin bu fekkee ne 10 mètre la jógee, bu noor bi ñëwee ba nawet bi duggaat, dana wàññeeku ba mu des 3 mètres wala 2 mètres. Su nawet bi ñëwaatee, da koy yokkuwaat ba 10 mètres yi mataat. Waaye bu fekkee ne 10 mètres la bassin bi toll, su boobaa bu nawet bi bu ñëwee, bu noor bi ñëwee, daanaka la muy ñiis gën ngaa bari du mat 3 mètres. Bu ndox mi ñëwaatee nag, da ko fay fekkaat. Bu ko fa remplacé rek, day toj, day toj kii bi, bassin bi. Loolu nag, loolu la ca tane woon nag, ndox mii mën naa liggéey. Ñu fexe ñu ciy liggéey, ndax yoonu murit ñàkkul dara. Yoonu murit ñàkkul dara. Bu dee xam-xam am na fi, bu dee doole am na fi, ak nangu mi ngi fi, alal mi ngi fi, lépp ngi fi. Léegi nag ñeenti xibla yëpp, fenn fu ci nekk ñu wut fa ay bassin yoo xam ne dañu fay def toolu Seexul Xaddim. Su ko defee ndox mii jóge ci Touba di mën a roose tool yooyee. Su ko defee su boobaa day amal njariñ askan wi, ndax Touba ndaw yu baree bari amuñu luñ liggéey. Ndax benn bari na ñoo xam dañuy jàngi alxuraan ba ñëw, mokkal alxuraan, ñëw toog seen kër. Bu ñëwee duñ def lenn lu bu ñu xëyee di jaay, ñii dañuy jaay ay xasaayit, ñii di jaay café, ñii di toog di dugg ci wàllum lasraar. Loolu dafay bari lool tañ seetlu ko fi, te daa mel ne day gën a jëm kanam. Léegi nag ñu gàttandu ndaw ñi ci wàllu liggéey loo xam ne dana leen mën a amal njariñ, loolu day mel ne lu ama am solo. Su boobaa toolu Seexul Xadim yooyu mën nañ faa def ay poulailler yu mag a mag yoo xam ne ni mbooleem ku bëgg ginaar, su boobaa foofa ngay dem wuti ju ko fa. Mbooleem ku bëgg salade, da ngay dem ci sow ci Saalum bi. Mboolem ku bëgg yeneen fruits yi ci def, da ngay dem ci barab sàngam, ndax barab bu nekk ñu am xeeti lujum yoo xam ne ni moom lañ fay bayee. Képp koo xam ne bëgg nga lu mel noonu, da ngay taal sa oto dem ba foofa. Ndawi Tuubaa yi di fa liggéey, bu mën leen a jural dara. Ndox mii ñuy dajale tamit di ko bàyyi noonu muy yàqu, su boobaa ndox mi dana mën a roose toolu Seexul Xaddim yooyu. Ku fi nekkal Seexul Xaddim mu di la jàppale ci liggéey bi. Su ko defee ndaw yi mën a liggéey di am dara, jigéen ñi tamit di fa dem di mën a liggéey di am dara. Man jàpp naa ne ndox mi loolu rek moo ko mën a saafara. Waaye génne ko Touba, mu dugal ko ci ab bassin. Bassin ba nga koy dugal, bu noor bi ñëwee mu wàññi lu mat 3 mètres, bu nawet bi ñëwaatee 10 mètres yokkuwaat, bassin ba day daanuwaat rek. Waaw, loolu daal xalaat nañ ne bu fekkee ne Yàlla dogal na loolu, ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi, ñooy ndaw yi sëñ bi, te ñu war cee am ay taxawaay, man loolu bokk na ci sama xalaat. Yoonu murid nag moom du nekkul loo xam da ngay digle, waaye sañ ngaa xalaat. Boo xalaatee te xalaat ba rafet, jàpp nañ ne képp ku bëgg lu baax mën koo bañ a ñaawlu. Jërëjëf, jërëjëf.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñoo ngi leen fekk fii ci Touba Kawsara, ngeen di dund lu metti ci inondation bi. Ana tey lan ngay joxe ay?
Waaw, sëñ bi de, maanaam métit wi moom loo ko takk noo ko takk rek weesu na ko, ndax fii ñu toll nii de, yaakaar naa ne fi ma taxaw nii moo gën a néew ci ndox mi. Te xam naa ne boo duggee ci biir néeg yeeg fépp daal nii la mel. Boo jàllee nii nag jëm ci mbedd meet moom, sëñ bi, yéeme na lool lool lool.
Ndox mi amee léegi, ndax gis ngeen fi benn autorité boo xam ñëw na fi ngir jàpp?
Wax dëgg Yàlla, maanaam gouvernement bi gisuñu fi kenn koo xam ne si ne maanaam ku ci bokk la, wala koo xam ne si yónni na fi kenn daal amu fi. Ah, ñu di ko jooytu nag, di ko jooytu lool nag ñun waa Kawsara Fall, ndax li ñu dund diggante daaw ak ren maanaam day mel na ne jéggi siraat ci ñun fi mu toll nii. Xam naa ne bu fekkoon ne président ba fi jaaroon meloon na nii, kon maa subaana kon bu bi dikkee melaat nii, kon xamu fu ñu koy nettali.
Lan ngeen xalaat tey ni ndox mi moo ko fi war a jële?
Waaw, li ko fi jële moo ne maanaam de ñun gouvernement bi lan ci am yaakaar, ndax lu mën a doon fi mu toll nii moom dong lañ koy jooytoo, ndax amuñu matuwaay boo xam ne si ni moom lañ ko mën a, moom la xalaat ne moom lañ ko mën a génnee. Xëy na nag moom mi nga xam ne si moom moo ne liggéey ci gouvernement, xëy na mën naa am ay ñoo xam ne ci ñuy liggéey ci gouvernement bi mën nañoo am ay matuwaay yoo xam ne mën nañu ci dimbali askan wi. Te it ñoom dong nag lañ ci yaakaar itam, gannaaw Yàlla ñoom dong lañ ci yaakaar.
Gis nañ ni li wàcc fii ci ndox yëpp moom du ndox moo xam ne ci kaw la jóge directement. Fan ngeen xalaat ni fa la ndox mi jógee pour ñëw fii?
Ah, dégg naa ci wax yi ne maanaam ñu ne bassin ya nekk ci biir dëkk bi nga xam ne fi la ndox mi daan sërwiwu, bassin yooyu tey ñoo fees ba mujj yàgg leen yeboon ñu mën ñu di ko waqaat di ko génne, ndax liggéey yi ñuy liggéey xëy na tiwo yooyu ñoo ko baare. Ba loolu daal xalaat nañ ne moom ndax diggante daaw ak ren daal la fii moom wax dëgg Yàlla nekk nañ fi lu mat daanaka 20 at fii. Am na ñoo xam ne am nañ fi 30 at.
Lii mosu fee am diggante daaw ak ren daal la fi lii di am daal.
Ndax daaw bi ndox mi jeexee tamit gis ngeen fi genn kilifa goo xam ne ci dëkk bi la dëkk, wala koo xam ne lu mel ni maire Touba bi ñëw fi?
Maanaam itam ba tey looloot daaw am na ñoo xam ne jaar nañ, ñëw nañ fi, te ba ñëwet ay kër lañ fi tànn rek, ay kër lañ fi tànn, ay kër dong lañ fi tànn. Fii nii may wax ak yow nii de, maanaam xamuñu lu gouvernement, luy njariñ ci gouvernement, ñun xamuñu ko ñun, ndax gisuñu lu loo xam ne si gouvernement ko séddale ñu mën caa am wala lenn, wala loo xam ne gouvernement moo ci dimbali askan wi ñoom mën caa am wala lenn, amul fii.
Sa kàddu yu mujj.
Waaw, may dolli sant rek di wax ne sëriñ bi, ndax gannaaw Yàlla bu ñu yaakaare Sëriñ Touba, kii di si waa Kawsara Fall, am nañ kilifa goo xam ne si nii moom it moom lañ ci gën a yaakaar. Kon moom itam ñoo ngi koy woo, moom itam ak fu mën a jaar ba wàllu ñu, moom itam nañu ci dimbali. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ramas.
Ay waa suñu kër ga waaye. Daaw yiñ defaraan nag yiñ defaraan yëpp a yàquwaat nag ca ndox ma xooñu. Waaw, lal yaag, bagage yaag, ginaar yaag, poulailler ba yëpp yàqu lépp. Waaw, lépp lépp lépp.